Radiya gayra ilmi wa diini. Moom daa bàyyi woon ak suñu borom boppam, di ko wax ne ko loo jëfandikoo ci man rek neex na ma. Ci toog muy ko xam dara naqariwu ko fi ne lu xew day xam day jàpp ne suñu borom a ko def. Dara wax ne laa shakka anna kulla ma adxaltani fihi fa xayrun liya yaa dal minani wa kulla ma axrajtani minhu fa daaka alayya durrun yaa rabbi in ataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru. Ngir gën a kii ta waxtu bi ñu féetal léppam ba boromam subhaanahu wa taala itam. Waaw, nga xam ne lahu ufawwidu amri haahuna wa gadan. Waaw, doyloo suñu borom defoon ko muy tataam. Inni ja'altuka fi daarayni yaa thiqati xisnan xasinan fa kun maljaaya yàllaahu. Mës na jàmbat ku may boromam itam, moom rek dara jëflanteel. Ñu ñëw ci ubodatu. Ubodatu mooy moo gën a xóot, moo gën a sell, moo gën a kawe, moo gën a màgg, moo gën a sew itam. Te mooy gërëmloo suñu borom goo xam ni day dem ci dayoo di sàkku ngërëmam. Nga xam ne moom dara wax ne man mënumaa jengati jëm ci lenn loo xam ne du ngërëmloo suñu borom. Lastu amilu li siwaa maa yurdi rabba samawati wa rabbal ard. Nga xam ne da wax ne adxaltu nafsi fii ma anta raadiya lii fakfini kulla ma yufdi ila al malal. Dama jël sama bopp tàbbal ko ci biir lu lay gërëm loo, fu su ma yéenee def lenn loo xam ne dana jóg luy maye sa ngërëm. Yasuumu kulli an siwa ridaahu, sama lépp daa maase woor ci bàyyi lépp lu may gërëmal su gëm lu gërëm loo suñu borom. Daa sax ne bal xaajati irdaau dil arshil alim, sama yitte jenn la mooy sàkku ngërëmul suñu borom tabaaraka wa taala. Léeg sax mu ne maa ngi tàmbali mbir mi, waaye sharaatu fi irdaai rabbi naas. Moo tax muy jëmm joo xam ne mosula jàmbat. Moom sax nettali na moom sëriñ bu mag bi ne ba mu nekkee ci géej gi daa am jamono mu nekk ci bërëb boo xam ne yàgg na fa, te boobu àll bi la dara waru ko. Moom ci wax na ne bërëb bi mu nekkoon bërëb la boo xam ne dara waru ko, am na fu mu ko nettali wax ne dara waru ko. Nee na ba mu fa yàggee nag dem ba mel ne bakkanam daal xaw a mel ne lu nar a mbir mi xaw a naqari ci moom. Nee na fasaal suñu borom yabalal ma ay xeeti xorondoom yoo xam daal ni ñu doyewaar ci mën a màtt sam ko nag nee ko dem te sëñ moom bu ko dara dee màtt fi du ko faxas. Wax na ne néegam yooyu nga xam dara am li ñuy wax ay fel, am na kooku mas a laaj ndax maanaam lu tax daal moom fel yi dañ ko daa sam ba doo gisati lu bokk ci jëmm ji fi ne, waaye li tax dawu ko dàq dawu leen fal, day wax ne diggante bi ngay wëlbati ci kii bëgg koo faxas sa xel mën naa dem ci lu may Yàlla xam kooku, te loolu lay bañ. Wax na ne fi ne ci ma jox ci misaal rek, benn bis nee na dama defar sama jàkka joo xam ne ñeenti bant la foofee ca Gabon. Nee na ki jiite camp bi ñëw fekk ma fi ma ne jaxase bant yi sànni ko fële ne fii jàkk amu fi, bul yàq soldaar si. Nee na ku ñu wax yelli say ñëw di xuloo moom ci loolu, ne ko bàyyi ko moom buntu fi mu ko def nii jotuwut ak kenn dara. Ñu tam di jàppante neen takkusaan ba timis. Waaye nee na fi ñuy wax nee na dama daal di tàmbali rek di way xasida goo xam ne maa ngi ko tënkee rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha, mooy raditu an il mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Maanaam xasida gi xasida gërëm suñu borom la tabaraka wa taala, doon koo xam daal dëgmal suñu borom ci lépp, maanaam lépp ma maase dëgmal suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, wax ne man sama jëmm dama ko jël jëmale ko suñu borom rek. Wajjahtu wajhiya lahu wal qalbu munkasirun, wajjahtu wajhi lahu wal qalbu munkasirun abdan lahu fi igtiraabi thumma fi daari. Wax na ne loolu wax na ko ba tey mu fees xasida yi moom. Wajjahtu wajhi jaahilan faqira lillahi abdan xaadiman xaqira. Xool waxi ubudiyya jooju, wax ne léppam moom maase dëgmal suñu borom tabaaraka wa taala, daa wéeru ci moom, yaakaar ko, jàppoon ne kenn wërta yaakaar keneen ku may suñu borom. Daa rajaun li siwaaka wujjiha yaa xayra man rajaahu man tawajjaha. Dawut a ges nanguwut a gestu itam leneen lu may suñu borom, daa musul sax ci gestu leneen.
Ab doxam it jëm ci suñu borom it, moom day wax ne foo ma gis may dem rek ci suñu borom laa jëm. Asiiru ila dil barri wal baxri aabidan wa lastu ila fujjaari awtu asiir. Suñu borom rek ci la jëm. Waaye dox boobu nag dox bu yéemu la boo xam ni mooy lu mel ni wax ne fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka. Xam nga dox boobu génnul suñu borom tabaraka wa taala. Ba ni mu àggee nag wax, waaye ba mu àggee gis nga waxin ubudatu la itam ba tey ak ubudi mooy jiituka xumran mudniban kasuula daa tawbatin laka fahab li suula jiituka kay akuna min ibadika munsalixan minni wa min aadaika. Waaw, bay lépp ak si yow. Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ni lépp da ko daa askan suñu borom, dawul nangoo moom dara. Dara wax ne man wa huwa taala quwwati wa xawli, pexe ak kattan ak man-man loolu suñu borom moom ca la dellu, te mooy samay pexe mooy sama kattan. Moo tax léppam da ko bàyyi woon ak suñu borom. Kulliyati jaaltuha lillahi wadiatan. Wax na ba tàyyi ne jox naa ko sama lépp, loolu moom bari na lool ci bindam. Ataytuhu kulliyati bila nizaa, jox naa ko sama lépp te lu ma ci xëccoo dara. Lillahi kulliyati abdan lahu abadan laka dahra yaa baaqi bila miryatin kulli. Léppam da koo joxoon suñu borom. Aslamtu itam gis nga da nga koy gis, aslamtu mooy damaa jébbal sama lépp. Aslamtu kulli li rabbin labtidaa lahu, aslamtu kulli li rabbin jalla an waladin, aslamtu kulli li rabbin jalla an garadin. Ba tax na geesu nee na ak dëgmal suñu borom rek laa ko def. Laka iltifaati wa iqbaali bila malal, ci lu ma tay mukk. Léppam ba ci cëri boppam sax léeg-léeg mu di ko lim di ko jox suñu borom. Léeg-léeg mu ne sama dund suñu borom moo ko yor, moo ko moom, moom laa ko jébbal. Léeg-léeg mu ne sama ruux lillahi rabbil alamina ruuxi ilayka qalbi wa jismaani kadaaka yadi laka jaaltuka yaa xafidu nafsi wadia. Maanaam nga xam ne léppam da koy lim benn par benn di ko jox suñu borom tabaraka wa taala. Ba ci ay waxam, lahu kalaami wa lahu iqbaali. Waxante itam nee na moom rek laa koy defal, lahu xitaabi kulla shahrin wa sahr. Sama xelit moom laa ko jox. Lil mutakallimi saraftu aqli fikri wa qawli wa amali ila albaari. Samay xalaat ak samay jëf ak lépp, xawaatir yi itam mooy yi ci rafet ci moom laa koy delloo. Lahu xawaatir yi, lahu anfaasi. Pas-pas yi ma am ak jëf yeeg jaamu Yàlla gi lépp it nee na moom laa koy def. Laka aqaidi maa al aqwaali, laka aqaidi maa al aqwaali wa jumlat al afaali wal aqwaali wal axwaali. Lahu dëhra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jismaani wa kulli bila suxli. Léppam da ko joxoon, xam-xam yeeg baywutoon dara. Ba ci sax yi nga xam ne ay maanaa lu mel ne ak ñàkk, nga xam ne sama ñàkkit moom laa ko jox. Faqri ilal waasi al gafaari dil qadari, ci moom rek lay jëm. Dem ak dikk, lahu dahaabi wa bihi rujuu'i. Sama dem ci moom la aju, sama dellu si itam ci moom la aju. Inna dahaabi wa iyaabi minhu lahu wa innani wa inni qad raditu anhu. Lahu irtixaali wa ilayhi sakani. Moom mooy koo xam ne mës ta sàkku ci kenn lu may suñu borom, ci kenn lenn lu may suñu borom, ndax jàpp na ne keneen moomu dara ku may Yàlla. Ba muy dem ca géej ga, magi njàmbur yi daje nañ foofee ca Ndar. Sëñ mën lam jóg danga ne nettali ne ko bëggoon a dox tànk jàmm ci diggam ak tubaab bi, waaye nee na sëñ Jóob moo leen nettali ne leen dama leen wax ne xallu bayni wa bayna rabbi wa huwa arafu bii minkum. Yéen daal am ngeen jaaraama, def leen toog rek te ngeen bàyyi sama digg sama borom, moom bu leen ci jéem dara di jéem a soxore, ndax Yàlla moo ma gën a yërëm ci yéen te gis na li ma nekk. Gis nga këram yi itam yépp kër yi suñu borom la. Dëkk bi mu njëkk sañc mooy Daaru Salaam. Tuubaa moom am réew la, waaye dëkk yi fi ne ci biir mooy Daaru Quddus ak Daarul Alimul Xabiir, Daarul Mannaan, dégg nga, Daarul Rahmaan, Daarul Karim, Daarul Mu'ti, Daarul Qadim, daar yépp suñ borom a ko moom. Léppam da ko jox te yemul ci mbiri boppam, waaye masalan tey jaam ñeeg lañ am lépp day xam ne moom moo ko moom suñu borom. Lahul baraaya lahu afaaluhum wa lahu jallal wujudu alladi qad zaanahu Qidam lahu samawatu wal arduuna wa ma baynahuma lahu taala al arshu wal kursiyu laka ilaahi mulku misla al malakut. Lépp lu wax ne moo ko moom, nangul keneen moom leneen. Buur yi itam nekk fi jàpp ne am nañ luñ moom, dara wax ne lahul muluku wa lahul atbaa. Buur yeeg ña ngi jàpp ne ñoo leen yilif ñi ñëpp, Yàlla leen moom. Waaye loolu teewul li ko Yàlla sant mu war koo def, moom da koy def, jotuwuñu woon dara. Waaye day wax ne itam li may def itam ci moom laa koy jëlee itam. Axadtu maa aw jabta aw nadibta alayya yaa mukarriman qarrabta. Waaw, nga xam ne lépp lu muy defee ci jëf yi itam da koy def ci kaw kattanu suñu borom tabaaraka wa taala. Tarku tadbiir itam, tadbiir mooy jéem a wuti pexe ak lijjanti mbir, loolu lépp da ko bàyyi woon ak suñu borom tabaaraka wa taala. Dana wax ne xarajtu min tadbiri nafsiya liya ila alladi dabbartahu li yaa rabbiya. Dama bàyyi sama lijjanti bopp dem ci sab lijjanti yow, loo ma defal rek mu neex. Léeg sax moom xasida koo xam ne wax ne bi dil xasidati taraktu jalba, fi ne bàyyi naa ñoddi nag ñaan dara xëcc lenn, fi ne ñaan yëpp ñaanu ubudiya la, du ñaanu bëgg dara àdduna wala leneen lu may suñu borom tabaaraka wa taala. Ndax dara wax ne fa maa ilayya suqtahu fa shukran wa maa xabasta faridan wa sabra. Loo ma jox rek ma sant, loo ma joxutit ma xam ne loolu moo gën. Fi ne bi ñu ko waxee nan lañ may ñaanal, dafa wax ne da nga wax ne da ngeen may ñaanal li ma Yàlla tànn rek mu jox ma ko. Qaada lahu lahu maxtaarahu lahu, moom moo tax mu ne sëñ bi lañ Mbàkke bu baax moom tëggee ko noonu, qaada lahu lahu maxtaarahu lahu, mooy li ko Yàlla tànnal Yàlla na ko jox. Mooy koo xam ne lépp da ko daa askan ci suñu borom tabaaraka wa taala. Li mu amal boppam, xam nga ku ne xam na ne moom coono bi mu def ci jaamu Yàlla ak dëgmal suñu borom, nabbahtukum maan ala kaddin badali qabla an ara ridal mu abada. Coono bu ne daj na ko, lu ne daj na ko, waaye teewul loolu yi mu daan def lépp day wax ne da koy delaat suñu borom. Sabartani, maanaam muñ gi muñ lépp lu xaraam. Bu doon keneen mën naa jàpp ne moom ci man-mani boppam la muñee ba deful lu xaraam, waaye day wax ne sabartani anil xaraami qablu wa fitnatu nnaasi mahat wal kablu, sabartani an kulli makruhin lada kawni gariban, sabartani an kulli ma la yanfau min al mubaxaati, sabartani ala imtithaali amrika, qaharta li nafsi qaharta li hawaay. Nga xam ne moom lépp da koy delloo ci suñu borom tabaaraka wa taala. Wér gi yaram sax bu ko amee day wax ne asaxani yowma thulathi al ahadi al ahad yowma thulathai al ahad, asaxani yowma thulathai al ahad. Suñu borom mi nga xam ne kenn la, jox na ma wér gi yaram tey ci bisu altine bi, bisu talaata bi. Taxliya ak taxliya yëpp gis nga da koy delluwaat ci suñu borom, ba ci dëddu gi mu dëddu àdduna day wax ne allamani llahu bi anna dunya faniyatun. Suñu borom moo ma xamal ne àdduna amul solo, moo tax ma bàyyi ko. Làkku arab yi nga xam ne nag da ko xereñe woon, gën koo xereñe sax ña ko nàmp, gis nga lépp da ko daa dellu ci suñu borom ne suñu borom moo ma ko xamal. Allamani nahwa maa al arudi man qaada lil a'zama fi qaribi madda liya al bayaana bil maani dul maanawiyati. Fiq bii nga xam ne tey moo ci gënoon a géeju ñëpp, ndax moom mazahib yëpp la géeju woon. Gis nga teewul da koy delloo ci suñu borom. Warastani fiqh al imam Malik, li ma am ci fiqhu Malik ci ndono te keneen amu ko ci, loolu sama wax bopp la, loolu da nga xam ne yow yaa ma ko jox. Nafaatani fi kunta bil manaafi wa qulta li fiqha abi xanifa qad qulta li fiqha al imaami Ahmad. Kon lépp ba ci mucc gi mucc ak jaar gi mu jaar ak ñi ko topp ci bëgg leen a musal, loolu it dafa day wax ne ci suñu borom la amee. Najaati wa injaayi wa xawsi istiqaamatan uxaabiruha billahi. Moo tax mu àggoon nag ci seey ci suñu borom, seey léppam ci suñu borom. Xibtu anil muluki lil mumalliki, loolu la njëkk a wax, maanaam seey naa ci suñu borom, fàddu naa walis buur yëpp. Waaye léeg mu ne fàddu naa, xibtu anil akwaani fil mukawwini. Loolu it mënoon nañ ci wax lu baree baree bari. Nee na suñu borom moo ma jël seeyal ma ci biir boppam. Loolu nag wax am na maanaam moo xam ne mu leer la, mu dëppoo ak tawhiid, bu ko kenn jéem a sikk sàkk. Waaye li ma wax ne ghayyabani l-badii'u fi l-badii'i, xam nga gis nga ci Alxuraan nga gis ne wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha rama, Allahu rama, te Rasulullah lañ gis mu sànni yadullahi yu bàyyi Inna alladina yubayi'unaka innama, waxul ka annama, innama yubayi'unaka, maanaa yu mel noonu rek lay jëfandikoo. Moo tax moom mësula gis keneen ku may suñu borom. Léeg-léeg mu ne huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu fi shay'in, mbir menn mbir moo xam danaa ci gis keneen ku may suñu borom amul. Waaye léeg-léeg mu ne, léeg-léeg fii googu mu dindi ko ci wax ne las ana lam ara, lu wax ne anta alladi lastu ara siwaaka. Léeg-léeg mu ne lam ara gayraka wala arahu, huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu. Nga xam ne suñu borom rek lay bàyyi xel mu la jëflante. Kon loolu mooy tomb ñaareel bi. Ñu ñëw ci ñetteel bi, muy mahabba bi, cofeel googu. Xam naa lépp du xaj. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne bëgg gi mu bëgg suñu borom moom dañ ko ko mooñaale. Loolu la Sëñ Basiir wax. Koo xam ni ba mu demagul li ñuy wax daara la tàmbalee def xiyaamu layli, te xiyaamu layli moom ñi bëgg Yàlla rek ñoo koy def. Sëñ Basiir nee na ba mu xamee ne mooy Yàlla da lay soreele suñu borom, nee na moo tax ba mu feeñee rek daa muñ lépp loo xam ni daa xeetoo mooy Yàlla ak juyoo ndigalu suñu borom tabaaraka wa taala. Moom ci wax na ne ba mu feeñee ba niñ ko noppee gisee, mësula sàkk lu may suñu borom. Walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi, ba ma xelloo ba léegi suñu borom rek laay jéem a xam. Fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya. Wax na itam ne cofeel, sawq, mooy namm suñu borom. Xam nga ki nga bëgg te bëgg wér, sa yitte yëpp mooy dem fi moom. Shawq boobu yi nag wax na ko ba tey ci biir xasida yi, cofeel gi ma am ci suñu borom. Wax ne shawqi liman garbun lahu wa sharqu mu'ti alladi fihi rida wal xawf, shawqi wa wuddi wa mahabbati maa liman jalalan wa jamalan jamaa. Maanaam cofeel ak sawq boobu ak bëgg moom suñu borom rekk laa ko def. Wajjahtu kulliya daa qurbi min Allahi xillan wa xibban wa daa shawqin ila Allahi. Moo tax mës la jeng jëm ci keneen ku may suñu borom tabaraka wa taala. Huwa alladi lastu li gayrihi amin. Danaa wax ne sunu borom tabaraka wa taala moom rek lay dàkk, moom rek laa doyloo itam. Ku may jàpp ci moom laa lay jàppe, bihi uaadi wa bihi uwaali. Ku may bëggit mooy tax ma bëgg la, xubbiya fillaahi wa buxdi fii. Ñaan na ba tey suñu borom nag may ko. Xam nga bëgg boo kenn ku ne mën naa am dëgëru fit ne man kat bëgg naa Yàlla, waaye mu gis muy ñaan suñu borom ngir mu may ko cofeel googu, ndax cofeel googu du lu yomb, bëgg Yàlla du lu yomb. Loolu ñaan na ko ba tey, waliya hëb kaw nii xabiballahi, loolu wax na ko ba tey. Ba ni ko suñu borom nag maye cofeel googu yi mu di ko dund, di wax ne man fi ne suñu borom wommat gi may wommat, xëcc gi may xëcc, lépp ci kaw cofeel la teg. Yaquudu nii lillahi xubbun wa jamaal, cofeel ak jamaal moom la ma suñu borom di tawfeexal ma ciy dox, mooy sama dox. Wax ne sama cofeel gépp, sama bëgg gépp it ci suñu borom lay dellu. Xubbi lahu fi sirri wal jihaari, loolu wax na ci lu bare bare bare. Wax ne mooy diineem itam, diiniya xubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan, diiniya xubbullaahi ma xubbi alladi ida jama ida qama. Loolu wax na ci lu bare bare. Wax ne itam jaamu gi ñu jaamu Yàlla ci kaw ak cofeel la teg. Yaa xayra maabudin bi xubbin ubida. Wax na ba tey ahbabtu rabbal alamin, maanaam maani yooyu moo fees dell xasida yi, mooy bëgg naa suñu borom. Ne rek mu jekkee ne man de bëgg naa suñu borom, waaye léeg mu ne bëgg gi ma ko bëgg rek du bëgg ku mu jug man koo jégal bëgg de, maanaam bëgg gu woyof de. Ahbabtuhu xubba alladi bihi araf, xubbu aarif, xubbu koo xam daa xam suñu borom, xam dëgg-dëggam, kookee maanaam bëgg googu yi nee na moom la ma suñu borom tawfeex. Moo tax daa wax ne man kon li ma am doy na ma sëkk. Fustu bi xubbihim wa inni muktafin billahi fal mu'ta kafaafan yaktafi. Dina am naa lu doy sëkk daal, naa ci yem, ndax suñu borom dama koo doyloo, ndax moom rek moom laa bëgg, mooy sama jubluwaay itam, mooy sama xemmemteef. Gis nga xasida yi léeg-léeg nga gis wala ba ci téere xam-xam yi, wa baadu fal qaradu wajhullahi, ndax ne wax ne suñu borom rek mooy jubluwaayam, ku wax ne moo gën a yey ci man. Waaw, Léeg-léeg sax mu àgg ci giñ ne suñu borom moom laa gën a bëgg ci lépp. Yamiinu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wa nabi baadu ahab. Nee mu giñ ci Yàlla ne man de Yàlla de moom dama ko bëgg, moom daal moo ma gën a lépp, moom laa gën a sopp ci lépp. Ginnaaw ba nag Rasulullah yi moom laa gën a sopp ci muy def. Léeg-léeg mu ne wallaahi inni xillun lil ilaahi bihi xibbun lahu duna kasbin fiihi ajraahu fiihi ajzaahu. Moom day jëmm joo xam ne Sëñ Basiru nekk na ne am na benn tubaab bu ma sa nekk moom fii ci Njaaréem, am lu mu bëggoon ci moom, di ko ca dig nag ne ko nag boo ma ko defalee dinaa fexe bañ woyofal la nangam sa dëkk bee ca Tuuba, wax a wax ba àggal. Sëñ bi ne ko ayuha rajulu utlub ma tatlub yaa man fi nafsihi xaajatun yuridu qadaaha. Ginnaaw mu ne ko fa inni ma ahbabtu shay'an gayra Allahi tabaraka wa taala min yawmi aqaltu ila mawqifi hada wa qad xasaltu alayhi kama uhibbu wa axtaar. Ne ko yow ginnaaw da nga amee yittee ki aajo ak i jafe-jafe, yow sàkku li ngay sàkku rek ma dimbale la ma ca man, waaye man ba ma xelloo ba fii may waxee yow mosuma bëgg lenn lu ma Yàlla. Ne ko nag fii ne nag am naa ci lu doy sëkk nag ci suñu borom moom it loolu ci njëriñ loolu. Moo tax dana wax ne moom karaamaam genn la mooy bëgg gi bëgg suñu borom. Karaamati xubbul ilaahi, loolu wax na ko ba tey, karaamati xubbul ilaahi wan nabi. Daw danaa wax ne suñu borom du ma ko jëndeeg dara. Laa usriku dahra bi rabbiya wala abghi bi gayri alaalamina badala. Waaw, waaw, wala abghi bi rabbil aalamina boog badala, du ma ko jëndeeg dara, du ma ko wotteeg lenn itam. Laa abtaghi bi dil jalaali iwadan, wax na ko. Waaye danaa wax ne fi ne man kenn rek moo ma téye ci loxoom, moo ma jàpp. Fi ne tubaab yi jàpp ne dañ ko téye woon, day wax ne ñoom dañoo xamul. Dalla alladi qad dallani asira gayri alladi yuyassiru asira. Man kenn rek moo ma jàpp muy suñu Borom tabaaraka wa taala. Ñoom damaa nekk ak ñoom rek waaye sequma ak ñoom dara. Léegi sax mu wax ne ñoom sax nekkuma ak ñoom. Alimat al aadaau anni indaka laa indahum busharatan li jundika. Tubaab yi xam nañ sax ne man dama faa ne rek waaye nekkuma ak ñoom, suñu borom laa nekkal. Loolu yi sax léeg-léeg mu wax, mu ñaan suñu borom ne ko nag ma ko xamalal tubaab yi ba ñu xam ne man nekkuma ak ñoom. Wa allimi al aadaa anni indaka laa indahum busharatan washhad li al yawma bi anni indaka. Alimat al aadaa anni indakum, loolu wax na ko ba tey. Loolu yëmu ci tubaab yi waaye ñu baax ñi sax day wax ne Ali allamta. Waaw, léeg-léeg mu ne ko maanaam léegi da ko doon ñaan ngir suñu borom xamal tubaab yi ne leen kat kii mi ngi fi yéen waaye man la nekkal. Waaye dem na ba ne allamta aadaaka anni xabibu laka xalilun laa ginan ani tabib. Waaw, kon noonu la demee woon, nga xam ne daa génnoon ci lépp lu may suñu borom tabaaraka wa taala, bëgg suñu borom jeex ci moom, seey ci moom, lépp loo xam ne day yokk bëgg Yàlla mu di ca def kem kàttanam. Jàppoon ne jëmmi suñu borom moom daa jàpp ne xéewal la goo xam ne maanaam Yàlla nekk gi mu nekk di Yàlla. Léeg-léeg mu sant Yàlla ci am gi suñu borom am, maanaam wujoodam gi ak nekk gi mu fi ne di Yàlla. Léeg-léeg mu ne alhamdulillahi ala al wujudi xillan wa xibban faaza bi tabjid. Nga xam ne nu mu wutoon kenn umpale bëgg gi mu bëgg suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu moom dana wax ne ñépp a ko xam te ñépp a ko war a xam itam. Danaa wax ne fàddu gi ma fàddu ci suñu borom it fàddu cofeel la. Xam nga loolu ku amul bëgg, ku mus dara ci bëgg Yàlla mënoo xam xeeti fàddu boobu. Da wax ne xibtu ilallaahi min al arbaabi wa li Muhammadin maa al aqtaabi xaybubatal xubbi, xaybubatal xubbi, maanaam fàddu cofeel la. Ak na ci wax ne man damaa lab ci bëgg suñu borom tabaaraka wa taala, xariqtu fi baxri mahabbatil jalil, maanaam bëgg suñu borom ak géej la. Gaa yi sax ci ak géej lañ koy misaal, dinañ ci ñëw ci kanam xam naa ne insha allah. Maanaam lim daa joor waxtu ne nga xam ne moo ko gën a neex ci waxam, nga xam ne day wax ne sama léppay maase di ko wax, mooy yaqulu kullillahu rabbi sarmada, sama lépp day maase wax ne allahu rabbi sarmadan abadtuhu daa xidmatin li ahmada. Nga xam ne ci njëlbeenam ñi nga xam ne ñoom la dundaloon te xamuñu ko, dafa wax ne ñoom li tax ñu jàppe ma ku ënt ak sagom mooy bëgg gi ma bëgg suñu borom rek. Xaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki, ndax man daa wax ne suñu borom ci suñu borom laa yëgee Ak dal ak jàmm moo tax moom rek laa mën a nekkal, mënumaa nekk ak keneen. Laka fuaadi yaa ilaahi yitmaan. Waaw, nga xam ne dawul nangu ku taqal dara lu dul noona ci suñu borom. Wala moom wax na ba tàyyi ne dababtu an xadratihil muqaddasa, xadraam bu sell bi maay pakk bi nga xam ne dara du ma romb di agsi fi moom. Dababtu li gayrillahi ma lam yaliq bihi, dababtu an xadrati rabbi mudda bi faydihi alladi li madda. Ci misaal, qul huwa allahu ahad, kuy jàng xasida seetlu nga mu di ko tudd lu bare bare bare. Qul huwa allahu ahad dafa am li Buxaari yi nettali ak Muslim ne dafa am koo xam ni danaa def ci tukki, danaa jàng qul huwa allahu ahad rek saaru suratul ixlaas. Saxaaba yi ñëw wax ko yonente bi ne ko moom de qul huwa allahu ahad rek lay jullee. Yonente bi woo waaja ne ko waaw, lu tax nga koy jullee doo jull te doo jullee leneen? Mu ne ko qul huwa allahu ahad de day sifatu Rahman wa ana uhibbu an aqraa biha, dama bëgg di ko jàng ndax lim nekk di melaw suñu borom tabaraka wa taala. Te suñu borom yonente bi da ko saxal ci loolee. Yonente bi wax nañ ci xadis bu ami wax ne yahudi bi ñu ko waxee ne ko sif lanaa rabbaka, melal la nu suñu borom, nee na ca la suuratul ixlaas wàcc qul huwa allahu ahad. Sëñ mag bi nag day gis qul huwa allahu ahad moom day mel ne mooy léppam moom. Léeg-léeg xasaa yi di tawxiid yi nga xam ne moom lay tëgg ak liggéey, day wax ne ci qul huwa allahu ahad laa koy defe. Zintu bi sirri qul huwa allahu ahad xasaayida tawxiid. Teraanga yi ko suñu borom di joxe itam day wax ne ci sir ci alxuraan ci qul huwa allahu ahad dama koy joxe. Akramani bi qul huwa allahu ahad, wala terale na ma qul huwa allahu ahad, akramtani bi qul huwa allahu ahad. Li ko suñu borom di jox lépp it léeg-léeg mu ne ci qul huwa allahu ahad dama ko joxe. Nga xam ne qul huwa allahu ahad moom da koo neexoon moom. Xam nga am na saxaaba yi boo xam wax nañ ne daa bëgg qul huwa allahu ahad ba mujj yonte bi ñëw ne ko Jibril nuyu na la, mu jooy ndeysaan ne ko waaw Jibril fu ma war a xame ba muy nuyu, mu ne ko dalaa sopp ngir li nga bëgg qul huwa allahu ahad. Waaye day gis Sëñ Tuubaa moom léppam qul huwa allahu ahad. Lii jaada bi tawxiidi rabbil ahad bi mus jaada lii bi qul huwa allahu ahad. Maanaam tawxiid ci qul huwa allahu ahad laa ko amee. Nee na li mu xam itam te suñu borom xamal ko ko lépp it nee na bi qul huwa allahu ahad laa ko amee. Allamtani bi qul huwa allahu ahad yaa xayra yee gi ko suñu borom yee itam danañ ci ñëw léegi, day wax ne ci qul huwa allahu ahad la amee. Nabbahani bi qul huwa allahu ahad bi annahu laysa lahu kufuwan ahad. Tuub gi muy tuub itam léeg-léeg mu ne tuubu lahu bi qul huwa allahu ahad. Léeg-léeg mu ne yaa rabbi qad aslamtu nafsi fil ahad laka huna bi qul huwa allahu ahad, jébbal gi ma la jébbal sama bopp bi qul huwa allahu ahad la amee. Ahyaytani bi qul huwa allahu ahad, waaw dund gi nga ma dundal, wéral gi nga ma wéral itam asaxani yawma thulathaa il ahad muxtariban bi qul huwa allahu ahad. Màbb gi ma màbb tabax yéefar yi itam neen lépp ci qul huwa allahu ahad laa ko def. Hadamtu maa lii banaahu man jaxat min dararin bi qul huwa allahu ahad. Dababtu anhu kulla mushrikin jaxat mujahidan jihaad yi itam nee na bi qul huwa allahu ahad. Xeex bi ma xeex ak ñoom itam uffin li qawmin thallathu llaha al ahad qaataltuhum bi qul huwa allahu ahad. Qul huwa allahu ahad nga xam ne moom ci lay defee lépp moom. Léeg-léeg mu ne mallakani tawxiid rabbil ahad mun kaana lii bi qul huwa allahu ahad, kaana lii bi qul huwa allahu ahad. Ab xaali bàyyi bi ko suñu borom def mu am baqaaw itam, baqaa ginnaaw fanaa boobu yi nee na loolu ab xaytanii bi qul huwa allahu ahad. Muy jëmm joo xam ne suñu borom rek la xam qul huwa allahu ahad, ndax day sifatu Rahman. Keroog bi ko buur bi wooloo, sëñ mat la bi nett na ne dafa wax ndaw la ne ko waxal Amir bi ne ko waxal buur ba ne ko man de damaa rus sama tànk yi di ma gàddu ma ciy dox di jëm ci beneen buur bu mooy Yàlla. Daal moo tee ma wuy si buur bi, waaye buur daal moom mënuma ko dox mukk jëm ci buur, malaayka yi di ma gis loolu da rus naa ko. Sëñ Basiru neen mas naa wax taalibe yi ne leen koo ci xam ne àdduna kii jii mooy sa yitte demal bàyyi ma fi daara ji, koo ci xam ne àllaaxira sa yitte demal bàyyi ma fi daara ji, koo ci xam ne àdduna ak àllaaxira sa yitte bàyyi ma fi daara ji, koo ci xam ne Yàlla kese mooy sa yitte nag nga toog. Iradatu wajhillaahi. Mettit yi ko dal itam fi ne li muy metti nga xam ne noonu sax buñ koy nettali day metti ci noonu, téewul fi ne moom maanaam yëgu ko ngir ne ci suñu borom la ko la bàyyi ko, xéewal la ko jàppe. Xam ngeen ne Waaw, moom mbirum sëñ bi, diggante sëñ bi ak kii moom dara moom xajul ci ab bis sax nag. Li ma ci dese yaakaar naa maanaam matul mosul li ma indi woon. Kon loolu mooy gàttalu sëriñ bi, nga xam ne